Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Ñu ne ko génnal géew bi, ñu ne ko doo yóbbu ndënd bi ci biir. Mais Sa Thiès dafa am yar, am teggin, pare nekk nit mu dem tegaat ndënd bi ndànk. Te Sénégalais ñëpp gis nañ ne dëkk na leen ñoom ñaar ñëpp. Te bi muy dëkk, yaakaar naa ne le vainqueur la doon dëkk, ndax daan na kenn ki ba pare. Modou Lo moo génn nekkaat vainqueur. Donc nag Sa Thiès, pour man Sa Thiès Modou Lo moo ñor, mais Balla Gaye Modou Lo, nit ñi dañ cee doy sëkk, doyal nañ ci sëkk. Amatul benn engouement bi, juste que Balla Gaye moo bëgg nangu ñaari couronne yi kese, bëgg koo téye, te couronne bi valable muy roi des arènes bi, moom la bëgg a jël teg ko ci loxoom, boole ko couronne quartier bi mu am muy empereur bi. Mais li nit ñi bëgg mooy Sa Thiès, li nit ñi gars yi bëgg Sa Thiès Modou Lo, Siteu Balla Gaye, loolu mooy tëj stade bi nga def, da ngay def guichet fermé, loolu la gars yi bëgg.
Couronne quartier.
Modou Lo na jàpp ci Yàlla, xam ne tey ji am na ñaari defet ci Balla Gaye,
D'accord. Léegi
Mais mais Modou Mbacke.
yàqu dara ci carrière am. Mbacke Balla.
Modou Mbacke, jégalu.
Aha.
Mais Modou Lo tey bu fekkente ni mook Sa Thiès combat boobu noonu mënut a nekk, mais Tapha Tine a ngi fi, Modou Lo Tapha Tine, loolu combat bu neex la.
Aha. Ah. Ah. Ah, dégg mooy Tapha Tine ay mbokkam dañ ko waxalut.
Mais ñoom Sa Touba bu Sa Touba loolu arrangé wu leen moo tax Sa Touba dina ñëw si loolu.
Doo dégg mooy la Tapha Tine ay mbokkam waxaluñ ko. Tapha Tine déggoo benn bawal bawal mu génn di ko wëral combat royal. Ñoom bañ jógee ci Balla Gaye ba léegi, dama ne la seen mise ñi ngi ko teg ci yeneen xale, muy ay ñoom Mor Kankang ak ñeneen, ndax Tapha daf leen a humilier ci digg stade boobu. Un lutteur qui pèse 140 kilos de masse nga ñëw taxaw, koo xam ne yaa ko sut, yaa ko ëpp loxo, ëppale ko lépp, kenn xamul nag lan la war a ëppale, nga ñëw taxaw mu lay dóor ba ngay génn sa baat di ñaan wallu, nga duy stade bi ba mu fees, bawal bawali bawal bawali kaas.
Macha Allah, am na solo.
Donc nag man, pour man, bawal bawali ñoo doyal ci Tapha Tine ba koy bëgg a joxaat Modou Lo mii, te Modou Lo moom du ñeexu ñebe, ñun xam nañ ci dara.
Macha Allah.
Waaw. Pour man Sa Thiès Sa Thiès Modou Lo moom mooy combat bi.
Aca léegi góor gi góor gi Waaw, loolu dinañ si ñëwaat. Góor gi naka mu?
Waaye nice.
Def jàmm.
Damaa jàpp nii de, yaa ma ajouté de, mais damaa jàpp de, jàpp ci rek Sa Touba la.
Ah.
Waaw.
Bàyyi Sa Touba doxal, après ma jël comme moom day dem.
Waaw saa ñëwal, waaw.
Ma dama jëla Sa Touba.
Non, maa leen di mi ngi jël parole. Dégg lu baax Lo TV lakkal sama lakkal daat bi maa ngi koy ziar.
Alaaji Sa Touba.
Moo ma gënoon a sonal ci àdduna.
borom borom ñoojoor John Noir.
Moo ma gënoon a sonal ci àdduna. Ay dara Mbacke Niass sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax. Góor gi étudiant, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Mboolem ku ne ci live bi di suivre rek, maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, amin.
Déglu nañ bu baax a baax waxtaan bi. Maa ngi woon ci suuf rek, mënatuma bàyyi ci suuf, may suivre di déglu rek. Xam nga man moom ay kii moom a neex quoi, moo tax ma naan leen combat boobu du am.
Sama modérateur yi ñoom bëgguñu jàmm, ñoom ñoo la lonk, mais ay kii nu mu tuddati ay dara. Sa Touba ne combat boobu du taxaw.
Waaw.
Lu tax Sa Touba wax loolu?
Li tax Sa Touba wax loolu, xam nga tey damaa bëgg nga bàyyi xel Sa Touba lu mu wax rek am na fu mu ko tënk. Comprendre nga? Te Sa Touba xam nga ñëpp xam ne ni du waxantu, am na fu mu ko teg. Mais Sa Touba, combat Modou Lo, combat Siteu Balla Gaye, lan moo tax nga ne du taxaw, Sa Touba?
Non, xam nga tey yaakaar laa ci am rek, parce que dama gis ne tey Balla ci sama gis-gis moom pare na ci xale yi quoi, doyal na ci ñoom. Te lim teg bëtam ba tax muy rayaat boppam du wàcc di pour bëri jéeg Siteu, wax dëgg Yàlla.
Boo gisee combat ak Eumeu Sène ba léegi taxawutoon parce que am na lu mu doon xaar. Ñëpp yàgg gën a dégg ñu ne Balla Gaye Modou Lo Siteu combat boobu lay xaar. Te ku ne xam na ne combat ak Eumeu Sène taxawoon na ba yàqu te booba Gaston moo ko taxawaloon. Ñu ne woon day taxawaat ci Alburax, nit ñi de xaar mu ju taxaw. Léegi kon bu Modou Lo jógee ci Siteu, waaw lamb jooju daal bu taxawee bu mu leen bett.
Nga combat ban bu taxee bu ñu bett?
Dama ne combat Modou Lo bu taxawee ak Balla Gaye mun na leen gën a bett. Man daal awma yaakaar ne combat Balla Gaye Siteu dina taxaw.
Mais Baye Ndiaye tey, Baye Ndiaye
Mais kon da nga
Parce que damaa déggul moo yow waa kër ñoon Baye Ndiaye ñooñu ngay basé wu ci seen wax yooyu, ñooñu dañoo naqaree xam de.
tey démb.
Dama lay wax lu garaaw.
Mais kon est-ce que waxu
Yow chaque jour ñu décroché fii ñoom combat bu la bett.
En Sa Touba.
Chaque jour ñoom ba ma lay wax benn affaire, ñoom ñoo doon nit yoo xam ne fañ jëm nit ñi duñ ko xam. Doonatuñ ay xale ci làmb quoi ñoom. Mais man sama gis-gis xam naa ne ñun la ñuy ootal quoi, mais ñun daal ñu ngi ferankulaay toog di xaar.
Mais Sa Touba, ñun dañ ñu fi jox information keroog ci fajar boo xam ne dañ ne ñu Modou Lo ak Balla Gaye dañuy bañ a siiwal combat bi, mais combat bi taxaw na, loolu lañ fi wax.
Keroog loolu la ñuy jox.
Waaw, Léegi non, combat bi taxawagul, mais dama ne la. Léegi kon bu ñu leen waxaatee, xam nga yow jox nañ leen loolu keroog.
Waaw.
Kon léegi lan moo tax ñu waxaat leen ne leen combat Siteu ak kii mi ngi waaj a
Ki ñu ko joxoon nekkul si ñoom de, kooku benn personne la boo xam ne loolu.
Non, benn personne bu ñëwoon fii jox ñu ko.
Dama lay wax benn affaire nga xam ko. Gis nga personne yooyu liñ lay wax sax mooy gën a wér li gars yi, li la gars yi di wax nii ci kaw. Gars yi dañuy nëbbu seen bopp. Mor Kassé, da nga koy xool sa bopp yow say mbir yu ci bëri doo.
Mais kon ça veut dire que Modou Lo ak Balla Gaye taxaw na.
Loo Loo.
Waaw.
Yaa ngi nii am nga say secret bopp yoo xamante ni nit dëgg moo ko mën a xam. Kooku waxul du ko xam.
Non, C'est vrai, mais Mor Kassé, est-ce que bàyyi nga li fi Sa Touba waxee, Modou Lo ak Balla Gaye taxaw na, Mor Kassé?
Waaw, taxaw na kay.
Léegi kon Siteu du bëree ki nga xamante ni mooy Balla Gaye, mais Sa Thiès Sa Thiès ak Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay, mais Sa Thiès war na reculer waat xool jukkoom, parce que xam nga lu tax?
Non,
Lan moo tax? Waaw, non, dafa nànk. Balla Gaye lan lay xëccoo roi des arènes ak Sa
Léegi bu taxawul, xam nga lan moo ko xañ? Waa xaaral ma wax la, bu taxawul foofu, xam nga lan moo ko xañ?
Waaw.
Mooy bag bi mu doon wut te amu ko.
Siteu.
Non, Sa Thiès Modou Lo laa bu taxawul.
Waaw, li mu doon wut ci Eumeu Sène
Mooy bag bi mu doon wut ci Eumeu Sène te amu ko.
Eumeu Sène moo koy xañ, d'accord, c'est vrai.
Waaw, non, mais aussi magam bu toogoon ne magam bu toogoon ne du ma jël Modou Lo, génn communiqué ne na jël Sa Thiès, boobaa Sa Thiès day bëri.
Xaaral, xaaral, dañuy waxtaan. Loo TV Boo ma mayee tuuti ma développé.
Aca ñëwal, loolu laa bëgg man, seytaane laa, lu ma yóbbu laa bëgg, ñëwal.
Non, yow kay yaa mel ne yaa ngi rajim kay am na lu ngeen bokk.
Ñëwal, ñëwal.
Léegi li ma la bëgg a xamal foofu mooy dama ne la tey Sa Thiès logique la logique gu làmb mooy man li ma gënaloon tey moom bëree Modou Lo, mais du ma promoteur buy tëgg combat yi, du ma promoteur buy fay. Beneen bi ci topp mooy Modou Lo, Balla Gaye ak Eumeu Sène amatul lu ñuy prouver ci làmb. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala déet.
Baax.
Liñ war a def ci làmb yëpp def nañ ko. Fan lañ toll mooy nuñ gérer seen avenir. Tey am na kase boo xam ne buñ la ko tegalee ci Sa Thiès, tegal la benn kase bi ci Eumeu Sène, tegal la kase bee ci Balla Gaye, yaay xool balaa arrangé nga dem jëli ko, parce que combat combat la te génn kër gi la. Par exemple laa lay wax, bu fekkee dañ laa tegal ci Sa Thiès 100 millions, tegal la ci Balla Gaye 200 millions, yow nga doon staffu Modou Lo, ban ngay jëli te mu doon benn kër gi?
Dëgg la, bi gën a am seer ngay jël kay.
Doo jëli 200 millions yi? Parce que benn combat la, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar, mais 200 millions la, bii 100 millions. Buñ la tegoon Eumeu Sène, buñ ko tegoon tey kase Eumeu Sène gën a cher bu Sa Thiès, dañuy dem jëli ji Eumeu Sène. Parce que bu dee palmarès bu baax am nañ ko, bu dee roi des arènes am nañ ko, te ñoo ci def lu ci kenn deful, jël couronne roi des arènes teg ko trois fois, teg ko tegal ko ay xale kese. Mais les temps yi tamit nag, wax dëgg yàlla, bu ñu neexee tamit ñu yemale fii sax maye chance bi. Parce que ñun rek ñoo fi jël roi des arènes bi maye chance.
Yéen Sa Touba.
Xaaral ma ñëw.
Waaw.
Xaaral ma ñëw. Ñu fi jëloon roi des arènes yëpp kenn mayewu ci chance.
Mais yéen da ngeen wax, yéen da ngeen waxoon du ngeen bëreeg mag ñi, du ngeen maye sens, du ngeen bëreeteeg mag ñi ngeen waxoon.
say morom ngay dem Waaw, léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga tey am na loo xam ne yaa koy moomal sa bopp, mais am na loo xam ne nit ñi ñoo koy moom ci yow. Dëgg la wala déet?
Dëgg la.
Modou am na lu moomal boppam, waaye am na loo xam ne ay nitam ñoo ko moomal, ñoo ko moom.
Dëgg la.
Dégg nga bu baax li ma la wax nii. Eumeu Sène taxaw fi woon ne dootul bëreeteeg Balla Gaye.
Waaw.
Bañ ko jëndalee avance Balla Gaye jëli jiwu ko.
Waaw, jël na ko de, lekk na ko de.
Taxaw fi woon ne ko Franc du ma bëreeg yow.
Waaw.
Barki Demba Ndiaye taxawut na ko maa la mën fuuf, buñ bëlee 10 combats maa la mën.
Communication bi changé, dëgg la.
Ah.
Waaw, lu leer am na.
Waxi mbër ak waxi politicien ñoo yam, bu ci basé wu.
Waaw, d'accord, man sax léegi man damay jëlale sax li Modou waxoon ne dootuma bëre Sa Thiès, dootuma bëre ba ñoom Balla, damay comprendre quoi.
Loolu ba tey tuxuwut sax, ba tey tuxuwut, mën nañoo bañ a bëre, mais dama leen jox ay argument yi nga xam ne moo war a mën a tax ne combat Modou Lo Balla Gaye bu taxee bu mu leen bett. C'est parce que ne tey Modou couronne roi des arènes moom la doon reyante ba jot na ko, may na xale yi trois fois sens fi mu li ko dese ci làmbam, war na mën a gérer carrière am, war a mën a gérer vie am, yaa ngi dégg, pour bu bàyyee làmb mën a am soutenir njabootam, créer ay entreprise am, te loolu noonu ay moyens moo la koy may. Dëgg la wala déet?
Lu leer nga wax, mais
Dama ne la yow Mor Kassé, yaa Lo TV, bu ñu la waxoon ne la yéenay agent wu Modou Lo.
Waaw.
Yéen yéenay agent Sa Thiès mi, teg nañ ci 100 millions bu fekkee moom ngay bëreel, bu fekkee Balla Gaye nag 200 millions ngi nii teg nañ ko ci. Parce que sponsor ñoo soxla combat bii wala lii moo soxla combat bii, yéen ngeen doon agent yi.
Modou Lo toll si làmb, Balla Gaye la ñuy jël, waaw.
Ah, voilà, foofu laay waxee, parce que fi mu toll ci làmb la, parce que
Modou prouvé na lépp, prouvé na lépp.
parce Que déjà xam nga lu tax ma wax la amatul lu muy gagné, Modou bëreeg Balla Gaye teewu koo bëre si waat ak Sa Thiès.
Ba pare sax combat Balla Gaye Modou Lo événement la.
Parce que Modou Lo Balla Gaye ñoom ñaar ñaari titre lañ teg. Kii dafa teg Dafa indi ampleur fii, ki indi roi des arènes, ku ci daan di gàddu ñaari yóbbu.
Événement la.
Léegi nag.
Mais loo tey damaa dégg père Ndiouga ci plateau bi.
Waaw.
Mu ne bu ñu joxee avance Balla Gaye 2 mu yóbbaale ko.
Non, da koy jël.
Sànq damaa affiché photo Balla Gaye 2 Siteu kese, waxaguma si, dama ko dugal rek mu ne ma combat bi du taxaw. Ibou Laye barki démb bi mu fi ñëwee, dégg nga ko communication bi mu def bi mu ñëwee si live bi.
Mais Mor Kassé, déggul la Sa Touba wax nii, lii dafa doy, maanaam buñ ko daggoon jël ko yóbbu YouTube, déggul leen Sa Touba waxi olof yi mu la wax. Modou xarañ Lo ak Balla Gaye 2 taxaw na, mais ñoom seeni secret yi bopp la gars yi dañ teg ci marché bi.
Lo TV.
Waaw, dafa nànk loolu nga bëgg a wax, li nga bëgg a wax laa la wax.
ay Seytaane rajim.
Ma ne dafal nànk, li nga bëgg a wax laa la wax.
Yow wóor na Serigne Touba Mbacke, damaa yaakaar ne dereti Iblis bi daa toq lal la.
Mais man kon Sa Touba, man question bi ma leen laaj yow Sa Touba, yow en personne. Combat Modou Lo Balla Gaye 2, ndax bu leen andiloon avance Balla Gaye 2 di ngeen bëre moom, yow Sa Touba, yow sa xalaat?
Man moom, man ma wax la benn affaire, man personnellement, képp ku Modou Lo jël avance am, man maa nga ca. Man déggul la, man du ma choisiral Modou adversaire. Man Modou li ma seq ak moom mooy mu am bis, man ma jël samay responsabilité topp ci ba yow doo tal Modou Lo, man ngay tal, man Sa Touba.
Ok, léegi mais gëm nga ni combat boobu noonu war na mën a taxaw diggante Modou Lo ak Balla Gaye?
Loolu taxaw na ay dara.
Bien sûr.
Sa Touba li mu la wax kay leer na.
Taxaw Sa Touba.
Mais ay dara ni nga yàggee ci làmb yow ay dara.
Non, non,
Sa Touba de.
Taxaw ay nag, mais li mu wax dégg nga ko.
Xaaral, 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 parce que li ma koy laaj nii dafa nekk lu am solo loo xam ne xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy enregistré live bi te dañuy bëgg am lu ñu dégg lu leer nañ.
Mais dama ne la bu taxaw bu taxawoon journaux yi bind ko di nga combat bu taxaw du ngeen ko yëgee ci Sa Touba.
Waaw, leeral combat
Bu ngeen bëggee dégg dëgg, combat bu taxawoon journaux yi bind ko, combat Mooy gën a saf làmb ko ne, parce que xam nga lu tax mu gën a saf làmb?
Moo gën a saf làmb nii.
Ñaari titre yi la, ñaari titre yi la, kenn ku ne da ngaa yor trophée. Léegi Balla Gaye day bëgg a jël trophée bi Modou yor booleeg bi mu yor, Modou bëgg a jël comme que moo yor couronne roi des arènes, empereur bi ñuy wax, mu boole koog moom nag foqar ñi lépp teg ci loxoom téye. Benn rek la fi mën a bàyyi muy prince d'arène. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax? Parce que ñaari titre yu ñu war a teg bokkut ak boo xam ne benn titre lañ teg, kee war koo jël si. Yow mi ko yor, yow amuloo la kii, parce que def nga ci li nga ci war a def, kee daa war a ñëw rek pour jël si. Mais bu boobaa combat Balla Gaye Modou Lo bu taxawoon tey, kenn ku ne da ngaa am loo soxla. Mooy Balla Gaye mi ngi teg bëtam ci li Modou yor, Modou itam mi ngi teg bëtam ci empereur bi mu yor, comme que nekk da doon wax naan ay maay empereur ak yooyu, mu jël ko booleeg bi mu yor, kee itam bëgg a jël booleeg bi mu yor. Kon boobu mooy gën a saf làmb ko ne bee. Mais kumpa nit ñi mooy diggante Balla Gaye Modou Lo ak Sa Thiès, mooy kumpa gi, mooy ñaar ñi nga xam ne dañoo bokk bëre. Àdduna xam ne ñaar ñii buñ wuree Sénégal yi dinañ kontaan, parce que dañoo bokk bëre. Soo leen jekkoo ñu bëre, suñ la jekkoo bëre, soo taxawee, soo ñëwee ñu ñëw, soo ñëwut ñu ñëw. Modou boo ñëwee mu ñëw, boo ñëwut mu ñëw. Sa Thiès du dawal Modou te Modou du dawal Sa Thiès. Kon rinkum daje la ñuy def ñoom ñaar, te bëre bi ci biir géew bi lay mën a jeexee, du jeexe, doonul bëre buy jeexee ci côté saako.
Parce que xam naa ne Sa Thiès du dawal ku Yàlla bind. Modou Lo du dawal.
Loolu tarkindaay xanaa saa, mais nag xanaa tarkindaay nga sànni xeer.
Non, man pare naa ci tarkindaay man pare na xay.
Jaar sama xeer.
Man nag kaa ma xam benn affaire de, man bu ma la xasee.
Bu jaar rek suuf de.
Dama ne la.
Mais Sa Touba, dama la bëgg a laaj, maanaam c'est-à-dire yéen ak Balla Gaye 2 su taxawoon, est-ce que enjeu bi yéen a ngi koy calculer quoi? Maanaam tey ngeen jël couronne roi des arènes ak li ngeen ci jot a def lépp, tey ngeen dem jël Balla Gaye 2 ak donc deux défaites yi mu leen jot a jox, mu daanaat leen. Après, est-ce que li ngeen liggéeyoon ci làmb lépp yéen a ngi calculer nu muy demee? Coow loolu noonu, Balla Gaye 2 daan na Modou Lo, jël na couronne roi des arènes bi ci moom, fin de carrière Modou Lo après naka lay demee quoi? Gars yi yéen a ngi, yaa ngi imaginer loolu.
Waaw, léegi dinaa la wax benn anecdote nga bàyyi ko xel tuuti yow it.
Bismillah, waaw.
Ci histoire làmb, li la war a arrivé ci làmb jiitu na sa juddu. Jël yi Balla Gaye daan Modou Lo jiitu woon na juddoom, jiitu woon na juddu Modou. Yàlla suñu borom bi mooy wane ay exemple am foofu ci doomu aadama yi pour nit ñi xam ne làmb ku Yàlla dimbale moo fi nekk. Balla Gaye daan na ñëpp, mënul daan Eumeu Sène. Eumeu Sène daan na ñëpp.
Événement bi amee, li ngay wax ni bu événement bi amee, juddu yi, juddu guddeeg yooyu dootul amati de.
Mor, boo ma dee dog rek, li ma bëgg a développé du ma ko développé. Beneen bi topp mooy.
Nag man yenn saa yi damay galgal de. Waaw, ñëwal, bismillah.
Waaw, beneen bi topp mooy Eumeu Sène daan na ñëpp, mënul daan Modou Lo. Modou Lo ñëpp daanu Balla Gaye 2. Eumeu Sène ñoom toog nañ ak Balla Gaye, lan lañ wax? War nañoo xoolaat tour bi nag, def ko 3-3 ba xam fan la war neen di mu jéggi bëtam. Beneen bi ci topp mooy làmb, mooy li ma leen wax rek. Gis nga làmb du biir day xëy rek wasin. Balla Gaye ak Modou Lo, gis nga suñu waree taxawaat day taxawaat, te dama ne la bis bu taxawaatee dana wutee ak combat yi fii jàll.